Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci kàddu comme niñ ci doon delsee. Kàddu yi nag tey day jëm ci mboolem képp koo xam ne jokkale nga sa bopp ci maam Cheikh Ibra Fall, ngën gi jokkale wa ilaa suufel gi jokkale. Ndax ngën gi jokkale am ne, suufel gi jokkale am na. Ndax yow mii loo kawe kawe ci maam, am na ku la gën a kawe ci maam. Tolluwaay ci maam bokkul. Waaw, gisi ni ci maam tamit ba tey day waroo, dégg ni ci maam day waroo. Baye Cheikh lim dégg te gis ko mooy ñi nga xam ne dañoo jokkale seen bopp ci Cheikh Ibra Fall, nañ bàyyi xel ne maam Cheikh Ibra Fall du lépp la ñuy roy ci moom. Am na loo xam ne dañ koy bàyyeek moom ndax diggante moom ak boroom la. Ndax dafa am loo xam ne danga koy roy dëgg la, waaye am na loo xam ne mën nga koo romb nag jàll. Ok, ndax umpalewu leen ne Cheikh Ibra Fall ci li ma dégg ci histoire, gënnam googu noonu daana ko sox ti maanaam tiimale ko ci jant bi mu boy, mu seex xëcc. Ci biir loolee am na ñu ko doon roy, waaye nag ban demee ba wax loolu Cheikh Ibra, Cheikh Ibra leen dajale ñoom ñëpp ñu ñëw, dajale gën yëpp tege, gën yëpp tege. Mu ne leen: doom, lii fa may toll ba koy def amu ci yéen kenn ku fa toll. Daan ne doom, ku ko mënta defee ni ma koy defee, wàcc na la. Kon loolu moom dafa leer nañ. Ba tey tamit am na ci ñoo xam dañuy sukkandiku ci baatu Baay Faal dañ ko mbaay yàlla. Ci loolu la ñuy sukkandiku ba di def lu leen neex ak lu leen soob. Déedéet, dafa am loo xam ne bala nga koo def day ci am ndigal ci saahiran wa baatinan. Comme man Baye Cheikh, li may def jaami yàlla yi, ñenn ci jaami yàlla di ko gis, li may wax ñenn ci jaami yàlla, li may jëf ñenn ci jaami yàlla di ko gis. Loolu noonu ndigal la lu mu amee ci saahir ak ci baatin. Cheikh Moussa kay wax nag am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, waaye am na ci mbir yoo xam ne dis na koy misaal, mooy li ci am. Waaye na ngeen xam ne daal baatu Baay Faal dañ koo mbaay yàlla. Képp ku jokkale sa bopp Cheikh Ibra Fall waroo sukkandiku ci loolee ba ne lu ma neex lay def. Loolu dansé bu mag a mag la. Maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp te di ko bàyyiloo xel képp ku jokkale sa bopp ci maam Cheikh Ibrahima Fall ngir Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa. Lii kàddu yi laabire la yu ñu war suñu digganteeg yéen, ndax seen yéene ci man, sama yéene ci yéen, jenn yéene la, mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mii iis ndëmba wan ci liggéeyal Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa. Lii de Fall mooy kàddu yi tay yi nga xam ne dama ne naa ko yëkkati laabire ko mbokk yin bokkal yàlla boole ñu liñ bokk te muñ ko séddoo. Waaw, kon nay rafet ci saay rek ci baatin doole Cheikh Ibrahima. Maa ngi tub ci kàddu yi nag, lu ci jooyu ci sama matadi la, waaye lu ci jub nag sant nañ ko yàlla, mooy aji ki mat. Yàlla na dollee mot li suñu matadi ci saahir ak ci baatin doole maam Cheikh Fall. Ndongal ndong yi Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, jëfe ndigal tey daw ay tere mooy téere bi ma nga xam ne moom mooy sama yitte dëgg dëgg. Mu fas yéene ko jàng, mokkal ko, jëfe ko, jëf jël lu waay jëf yaay borom matul romb nag kàddu yi. Asalaam.